Allo, asalaamaaleykum. Sëñ Jili, xam naa agsi waaw. Sëñ Jili, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ziar, di la dalal ci As-Samadiyya TV, waxtaane góor yàlla ak Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké. Ñu bàyyi la yow, am na loo mën a wax ci góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bachir.
Jërëjëf ñang.
Waaw, ñu sant yàlla bu baax a baax. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam.
Santaat Cheikhul Khadim bu baax. Di nuyu bu baax fadilatu Cheikh Mouhamadou Mourtada ci Muntaxa. Ñaan sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mucc. Jaboot Cheikhul Khadim yëpp. Di ziar itam sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mi nekk ci boppu njaboot gi, nekk ci nekkin wu rafet. Lu fi góor yàlla bàyyi woon rek ful na ko. Ci fànn yëpp. Ñaan sunu borom moom di yàggal ko fi mu ànd ak wér, ànd ak mucc. Nuyu njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp, di ci beral nuyoo itam jàmbaar ji nga xam ni moo di sëñ Abdou Samad ibnu Cheikh Abou Madiana Chouaïbou moom.
Sax denc naa journal bi. Nga xam ne dafa mel ne consécration la woon ci sëñ bi. Sunu borom daal moo doon wane jéegoom yi, nangu gi nga xam ne nangu na ko. Ci moom la jëkkee at moomu. New York Times mooy journal plus vendu dans le monde. Waaw, mooy quotidien bi gën a siiw ci àddina bi, mooy bi gën a xool, moo ci gën a jar.
Effectivement.
New York Times at moomu ñëw def nañu interview góor yàlla, première page. Foo tourné New York, jaaykatu journaux yi yëpp, koo gis photo sëñ Mourtala ci nekk, ndax première page lañ ko def.
À la une.
À la une. Première page Cheikh Mamadou Mourtala ci nekk. Te ñu jógee ci événement septembre 11.
La ilaha illallah, World Trade Center.
Waaw, World Trade Center. Nga xam ni daal di ci leeral, nga xam ni sëñ Tuubaa li muy woon moom mooy doonu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy namadalu lislaam. Waaw, keroog góor yàlla dafa Amérique xamee ci moom loolu, daal ñu xam ni kat l'islam gi ci yàlla bii, l'islam bi nga xam ni ci la nekk, du lislaamu fitna, du lislaamu xëccoo, du lislaamu xeebante, maanaam témoignage yoo xam ni nit ñi buñ doon fay àddina ak li ci biiram du tax journal bi defal na ko.
Wallaay, keroog lañ tegoon ci kaw l'islam yépp ci ne Sëñ Mourtala moo ko effacé ba mu set wécc keroog.
Keroog sëñ Mourtala effacé na ko. Ñu jàpp ni itam Nations Unies beneen mbir amaat fa. Ndax Nations Unies chaque année 28 juillet lay nekk. Léegi at moomu defe naa 28 juillet waroon dajeeg dibéer wala yu mel noonu, ñu xalaat ni buñ ko demandé, ñàkk personnel bu fay nekk ak yooyu dañu toppatoo ak yu mel noonu, dana tax duñ ko jox. Gars yi bëgg changer date bi. Mais gis nga bañ demee di def demande bi, ni léegi dañu bëgg niñ koy defee at mu nekk, ñu def demande pour 27 juillet, xaw ma la ko gars yi bëggoon def, xaw ma yooyu. Waaye bi ñu déposé demande bi rek, kañ fa fekk dañ leen non, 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 Ahmadou Bamba Day, July 28. Waaw, July 28, 28 juillet la, du date bii ngeen def.
La ilaha illallah.
Ñu leen nag dana xaw a jafe ndax personnel bi duñ liggéey ci bés beeg yooyu, mais 28 juillet moo nekk ci calendrier Nations Unies, kenn mënu ko dindi.
Kenn mënu koo dindi.
Mooy bés Sëñ Tuubaa.
Date indélébile.
Macha Allah.
Kenn mënu ko dindi.
Waaw, xam nga yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne ndekete boobu itam sëñ bi itam daanaka booba sunu borom daal mi ngi ñuy wan. Waaw, mi ngi ñuy wan liggéey bi nga xam ni liggéey bi nangu na ko. Waaw, nangu na ko. Kon kooku
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Ñuy waxtaan nii ci moom. Bu ñu gisee loolu mu amoon nag, dañ ciy daal di jànge ni li ñuy jàng saa su nekk, doon ko jàng ci téere yi. Saa su nekk sa kem sa ragal yàlla ni mu toll, noonu la leen nit ñi di bàyyee xel.
Wallaay, wallaay.
Waaw, loolu yàlla ku mës a jàkkaarloog moom rek, faaw nga wekk, ndax fa mu teg sunu borom a tax.
Waaw, dëgg la, wér na kay.
Waaw, loolu moom ñun ci ñun ñi yàlla defal tawféex ñu doon ànd ak moom, loolu moom ràññee nañ ko baax a baax.
Macha Allah.
Bi may mujjee mooy yoon wi nga xam ni ci laa waroon sax, ci laa waroon naroon mujj ànd ak moom ci avion. Ndax boobu dañoo tàggee sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, bokk naa sax ci ñi ko yëgal. Ndax boobu daf ñu fekk Washington. Léegi fekk na sëñ bi moom it mel na ni loolu bokk na ci ñi ko war a teewee si wàññi lu billet yi. Ndax lu jiitu ñu dem Washington rek la ni sëñ Xaasim, billet yi nañu wàññi fan yin fii de, gannaaw bés bu mag bi jàll na muy 28 juillet bi. Kon jarul ñu fi toogaat ba ay le 10 ak le 11, nañu wàññi billet yi. Bi ñu wàññee billet yi diggante bi nag, bi ñu ñëwee Washington rek nga xam ni fa lañ war a jógee, ñu dellu siwaat New York rek ñëw Sénégal, ñu tàggee sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir. Léegi nag bi may def ay pexe pour dugg ci avion sëñ bi, yàlla dogal ñu nekk ci mbirum bagage yeeg ak suñu waajtaay rek, xam nga ñun ni muy demee. Ñu tëj avion bi ni kenn dootul dem. Te boobu sëñ bi ñëwagul ci aéroport bi ak ñu bari ci ñëw. Ñu ni tëj nañu avion bi. Ñun ñi fa nekkoon sax naan xëy na bu sëñ bi ñëwee daan nu kii ak yooyu, ñu génn nu aéroport bi, ñu taxaw ci biti ci couloir bi.
Est-ce que
Ñu ne ah, dégg naa man boobu jóge naa ci kër ga, waaye dégg naa ñene woon New York neen nu bi ñu joxee xibaar bi sëñ bi, sëñ bi dañ leen baax na. Léegi ñu ñëw, bi ñu ñëwee ba ci buntu aéroport bi, ñu fekk ñu ci biti. Ñu ne avion bi tëj nañ ko, ñun ñii sax dañ noo génne.
Ballo ji daal di wàcc mook Charles benn doomam, moom it ci ñi jokkoon ci sëñ bi la bokk.
Yàlla yërëm.
Ñu dugg ci biir, waaye la ma leen waxoon rek ca lale, dañoo toog ba si yàgg rek, chef d'escale bi bu boobu South Africa la, chef d'escale moo daal di génn, xool sëñ bi, xool, xool, xool daal, ni sëñ bi moom lu mën a xew moom dana dem moom.
Dana dem.
Waaw, danaa ko may moom ñaari nit, ndax fii mu toll itam moom du mën a dem moom kese, ñaari nit daanu ànd ak moom. Ñu daal di ni kon sëñ Mamor ak sëñ Xaasim, léegi yéen ànd leen ak sëñ bi.
Waaw, waaw, tubarkalla.
Macha Allah.
Yooyu di mbir yoo xam ne day wane ni moom li ko diine ji jaraloon.
Tubarkalla.
Sunu borom itam da ko doon wan itam ci doomu aadama yi, donte bokkuñu diine sax, wàccuwaay wi ñu ko war a jox.
Waaw, dëgg la.
Daan ko ko jox.
Tubarkalla.
Waaw, kooku moom yàlla nañ ko yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Liggéeyal na lislaam loo xam ni wax dëgg yàlla boo génnul Sénégal sax doo ko xam.
Doo ko xam.
Ndax kër Sëñ Touba yi nga xam ni tey jii Italie lu ëpp 15 kër nga fa, boo demee Amérique lu mat lu ëpp 10 kër nga fa. Boo demee Espagne noonu, France nga gis noonu. Kër yooyu fi mu toll nii la muy jëriñ moo raw fuut sax sunu consulaire yi, sunu consulat yi ak sunu ambassade yi.
Dëgg la, wér na.
Te kër yooyu yàlla defal nañ tawfeex ñun Europe bi mu koy jëkk a digle, booba fekk nañ fa.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax ñun yàlla defal nañ tawfeex bi mu jëkkee ñëw France 90 fekk nañ ko Paris, jóge Marseille.
Macha Allah.
Waaw, loolu yàlla defal nañ tawfeex googu. Bi mu ñëwee Italie ba digle kër yi itam, joxe ci 510 000 ca booba jamono, moom lañ def sas. Ba tey jii kër Sëñ Tuubaa yi. Waaye kër yi nga xam ne bi mu ñu koy digal, ndax lu jiitu kër yi daf ñu jëkk digal mbooloo yi nan leen teg ci ay sart yoo xam ne duñu juyoo waa réew mi. Ci la ñu obligé mboolem jamia yi yëpp ñu def ko association. Wut ay kayit bu si nekk itam moo ne woon nañ ko tuddee jamono taxawu ni ala taxaatillaahi wa rasuli.
Macha Allah.
Ñu def noonu. Waaye gis nañu lam ju jural. Lam ñu jural dañoo mujj luñ daan làqatu di ko def. Dañoo mujj dañoo génn. Daan naa faral di wax naan ni Seydina Omar def l'islam. Ni Bilaal noddal ca kaw, ñëpp dégg. Sëñ Mourtala bi mu ñu fekkee Europe ñuy làqatu ci biir ay néeg ak biir saal. Saalu kër, ñu naan kër Jiili Ñang kat saalam yaatu na, nan dem defe foofu daayira bi. Sëñ Mourtala bi mu ñëwee dafa ñu ne génn leen. Ndax ni mu ñu génn leen mooy wut leen ay këyit. Mbooloo yi wutal leen leen këyit. Maa ngi fàttaliku am na sunu daayira boo xam ne Marseille la woon, bi ñu ne dañuy wutal daayira bi këyit, dañuy loolu jar na ko ak yu mel noonu. Kenn ci mbokk taalibe yi daa deen que kon xottil sa carte séjour. Mu ni ko carte séjour moo ma fi tax a nekk de. Mu ni ko waaye yow ngay benn jëmm am carte séjour ba na nekk France librement, mbooloo mu toll nii ñu ne dañ koy wutal kayit, nga ni duñ ko wutal kayit. Nga xam ni sëñ bi gis-gisam, nga gis gis-gis góor yàlla, foofu la tolloon. Teg gin ko tegoon ci yoon tax na ñu mënoon am ubbi ay compte ci banque yi, mën a jënd bërëb, moomeel ko lislaam, moomale ko lislaam. Bërëb yooyu itam lam ci digle woon, ñu ciy jàng suñu diine, waaye di ci yar itam tout tànk yi nga xam ne xamoon nañ te sëñ Mourtala bi muy digle loolu, boobu regroupement familial yi nii mel melu ko woon.
Waaw, waaw.
Waaye xamoon na ni njaboot gaa ngi ñëw. Fi mu toll nii am na xale yoo xam ne fa lañ jàngi alxuraan ba mokkal ko. Te loolu yëpp jëmmi sëñ Mourtala tax. Biir saal bu ñu daan jàngi benn kaamil wala ñetti kaamil, tax na léegi màggal lu mu néew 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 20 kaamil ak juróom-ñett daan ko jàng, ndax saal ban koy defee wala kër sëñ Touba gën koy defee, mbooloo ma fay nekk. Ba fi mu toll nii sax daara kaamil ni mu amee fii ci Touba ak yeneen bërëb yi, Njaaréem ak Daaru Muxti ak faneen, daara kaamil am na ci dëkku Europe yu baree bare yoo xam ne am nañ daara kaamil yoo xam ni bis bu nekk ñu jàng, ñoo xam ñu dajaloo jàng, wala bis bu nekk kenn ku nekk daan tànn fanweeri nit yoo xam ni ku nekk xam nga yow ñaari isib bi nga xam ne yaa ngi koy jàng. Te loolu yëpp taxawaayu sëñ Mourtala moo nu ko may. Lu bokkul ak nag koom gi ciy jóge di ñëw Sénégal, te kat mënoon na ni booba am na sañ-sañ ni lu fi daje nañ ko ko yót, ndax jaroon na ko ak lu muy dajal lislaam. Waaye dafa ni mbooloo yi nga xam ne am ngeen ko seen biir, bu ci benn daj, daayira yi ngeen taxawal, ku fi nekkal sëñ Touba ngeen yót ko ko, loolu na gën a sax. Kër sëriñ si itam daayira bu ñu am, ñii am daayira kër sëñ Abdou Khadre, ñii am daayira kër sëñ Saliou wala daayira bërëb sàngam, yooyu yëpp bu ci dara daj. Waaye yooyu yëpp bu ngeen ko defee ba noppi nag, wëlbatikuwaat leen nag, def fi loo xam ne da ngeen ciy dimbalante yéen seen biir.
Macha Allah.
Loolu yëpp nag tey jii muy Europe di Amérique ak yeneen dëkku Afrique yi, fu mu fi mënti doon, murit yi bu ñu àndandooy ba mën dara, mbooloo mu ci mën dara, Cheikh Mamadou Mourtala la, liggéeyam la. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal bu baax a baax. Te man lii may wax dama ko dund ak moom ay ati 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 at. Muy Amérique, di Europe, di Afrique, bare na fu mu fi ànd ak moom.
Waaye mësul am benn soppeeku. Mësul nangu dégg itam ku ne ko sëñ bi coono wala nanga ba ngay am, déedéet. Waaw, dalay sax soññ. Waaw, dalay soññ moom. Saa yoo demee ba yaakaar ni sëñ bi soñ sonn na, keroog la gën a sawar. Maa ngi fàttaliku bii fii laay jeexale, dañoo dajeeg sëñ Cheikh Say, maa ngi koy ziare bu baax a baax. Am at moo xam dafa dajeeg góor Yàlla Amérique. Léegi ñu àndandoo nekk aéroport. Bi ñu ñëwee gàttandu sëñ bi ba indi ko ci kër sëñ Tuubaa gi, mu ni sëñ bi moom tëj leen néeg bi te jox ma caabi. Fii ba jant bi so, bëgguma kenn ku ko jéem a gis ndax coono yi nga xam ne moom la ñëwee. Noonu sëñ Cheikh daal di ñu def noonu, daal di jox sëñ Cheikh sëñ caabi yi mu dem. Waaye dañoo toog matul 2 waxtu de sëñ bi, ñu ni sëñ baa ngi woote. Waaw, mu ubbi lu ni ana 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 nit ñi, ana gars yi. Ñu ubbi, fekk mi ngi toog ubbi kaamil bi. Moom xam nga moom digganteem ak alxuraan. Waaw, bu yorul kaamil bi it mi ngi koy jàng. Waaw, boo gisee bind yi mu daan bind nii ci loxo yi sax, ay lay bind noonu. Waaw, ku ko xam rek xam ni jamono bu nekk moom mi ngi jàng alxuraanul karim. Yàlla na ko Yàlla doolee fayal bu baax, santaat leen bu baax a baax. Ñu ngi bég bu baax, Cheikh Amadou Bachir ay ak ñi nga bokkal jotaay bi yëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Yàlla nañ ko teewaat déwoon, àndewaat ki nii ñu ko ànde te jombul xëy na sax bu déwénee damay ñëw foofu ci studio bi, incha Allah.